Vidéo bi nag, vidéo bu gàtt lay doon rek ci yenn leeral yi nga xam ni ay xëccoo yu ndaw ak ay wax yu sew jóg na ci parti bii di Pastef, bàyyeekoo ci Serigne Mboup. Waxoon naa ko ci départ ba, bu leen xoolee ne nit amul droit di promouvoir beneen, maanaam leader bu bokkul ak moom parti, rawatina ay nit yoo xam ne dañ leen jëlee dëkk ba dëkk ngir ñu ñëw ngir promouvoir Serigne Mboup. La ma ci gisoon lu mel nii la, parce que coow li tey aggravé na te mën na jur loo xam ni su ci maanaam ay kilifa yu bokkul ci parti, bokk ci parti bii di Pastef, teelu te artu, dana jur loo xam ne musiba la. Ndax bu leen fàtte ni Baye Mbaye MJ am na droit défendre Medina Baye, waaye am na droit wax placé ci wax ci Kaolack, waaye am na droit aussi tamit pour man wax ci suuf soo xam ne tudd nañ ci maanaam aw tur woo xam ni jàpp na ne war na koo mën a défendre, rawatina muy suufu baayam. Pour mu leer, xamuma Modou Ndiaye Rahma, jimuma koo xam, bëgguma koo xam. Serigne Mboup même chose, xamuma ko, mosuñoo toog maak moom. Mais ci biir ñàkk xam gi yëpp, dama àndul ak moom ni muy politiquer. Mooy wax sa mbaaxuwaay yàqul dara, waaye man damaa gisul mbaaxam, parce que Kaolack tey la dàq indone, Kaolack lamp yi tàkkul, leerul bu baax, Kaolack tali yi benn yoon baaxul, Kaolack extra extra. Kon am nañ droit wax li yàqu ci Kaolack. Waaye bu demee ba nga xam ne ay nit ñooy taxaw fële di xas Baye Mbaye, di ko taf, di wax ci moom lu ñaaw, te ñooñu démb ba Baye Mbaye génnee audio Adji Sarr yi ñoo ko doon tagg, kon am na lu xew. Pour man nag, seentum asumaan jarul buuxante. Kon il faut faire attention, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi def lu mel noonu, ngeen def faire attention, parce que mënuma comprendre ne maanaam am na koo gëm muy sëb sëriñ, nga jël ko làq ko ci sa gannaaw, bëggoo ko ci wax, bëggoo ko ci ku ci def, nga jël sëriñu jàmbur di ci taf, di ci wax, mun na indi guerre boo xam ne ak coow loo xam ne xamoo fa muy attee ji. Kon il faut ngeen def faire attention ci lu bari. Beneen bi ci des mooy lii lépp li ko indi du lenn lu dul sëriñ Mboup def na ay mbuxum ak ay njaaxum yoo xam ne biir Kaolack bëggul ku ko wax, bëggul ku ko dénoncé, dem ci yeneen dëkk uti ay mercenaires, ay nit ñoo xam ne ñëw nañ biir Kaolack pour waxal ko ay mbaaxam. Loolu du dëgg, amut. Parce que nit, pour man, booy liggéey jarul ngay ut kenn naan ko kaay nga promouvoiral ma. Ousmane Sonko utul kenn ku ko promouvoir, dafa liggéey nekk ci dëgg, siratal mustaqim. Mu métti woon, ñu koy teg lu métti ak nangam, mu jël loolu yëpp nekk ci dëgg ba askan bi yëpp daw fekk si ko ci, ku ci nekk ubbi sa TikTok di ko maanaam di ko promouvoir, fayul ci kenn. Lii mooy dëgg. Kon dañuy maanaam alerte président Ousmane Sonko ne ko am na ay lobby yoo xam ne am na ci biir parti bi, te dara taxu koo jug lu dul lan? Lu dul promouvoir seeni nitu bopp, yëkkati ay nit, yàq ay nit, te loolu war naa mun a ñàkk. Te gis nañ ko ci, parce que li tax ma wax, man xam naa li ma wax, te bu wax jotee danañ xam ne xam naa li ma wax. Te affaire de politique du affaire de maanaam kii maa bokk ak moom tarixa war naa ko promouvoir, wala bokk maag kii tarixa waruma ko promouvoir. Déedéet, ñun liñ bokk te mënuñ koo séddoo mooy Sénégal. Kon nañ yem ci Sénégal boobu te bañ a ñuqali. Ñiy taf Baye Mbaye di wax ci moom lu ñaaw ak nangam, am nañ ay sëriñ, am nañ ñun jokku, am nañ ñun gëm. Te nag képp ku wax seen sëriñ, wala mu wax ci seen doomu sëriñ, wala mu wax ci kiñ yaakaar taf ko wax ko lu ñaaw, yéen a tooñ seen sëriñ. Parce que ku wax, ku saaga sëriñu jàmbur, wala nga xas sëriñu jàmbur, buñ xasee sa sëriñ yow la neex, yaa tooñ. Te nag gor war ngaa moytu ñu naan la yaa tooñ. Il faut nag faire attention, parce que affaire bi fa mu jëm lu luur la, lu yàgg la. Parce que am na ay boy yoo xam ne man xam naa leen, defoon nañ maanaam réunion, ay taalibe Baye Mbaye lañ di xool booy yooyu taf Baye Mbaye di ko saaga, bëgg a jël sëriñu kooka taf ko pour saaga ko, wax ci moom lu ñaaw, waxal ko loo xam ne donte am na ak amut dana indi fitna. Maa ca dox tànki jàmm gannaaw Yàlla ba ne leen loolu bu leen ko def, parce que day yey fitna. Ñi ngi wax ni bu màggal gi passé ak jàmm, ñi ngi ñaan Yàlla nañ ko def ci siraatal mustaqim, accident yi wàññeeku lépp. Président Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waxal ak ñi nga xam ni ñi ngi commencé maanaam aw beneen yoon boo xam ne xamee wuñ leen ko. Képp ku bokk Pastef dafa am règlement intérieur bu la tënk. Amoo benn droit di promouvoir benn leader boo xam ne bokkoo ak moom gis-gis, bokkoo ak moom bëgg-bëgg. Modou Ndiaye Rahma waruñ koo promouvoir, bëgguma ko, ànduma ak moom. Macky Sall jiwuma ko bëgg sax. Serigne Mboup kazalika. Nañ yem ci Ousmane Sonko miñ bëgg, nañ yem ci Ousmane Sonko miñ ànd ak, nañ yem ci règlement l'intérieur yi ñu tënk. Man waxoon naa ko, waxati ko, ku dul Pastef, ku dul Ousmane Sonko lijjantiwuma la. Bu ñu yemoon ci liñ war a yem, lépp du am. Li ko indi du lenn lu dul jël pepp jël pepet. Mooy lan? Mooy Modou Ndiaye Rahma lim def war na koo def, kër baayam lay défendre, suufu baayam ca lañ wax, am na droit wax ci suufu baayam. Waaye nag kenn warul mën a nekk beneen dëkk di vidéo ci loo xamul, taxaw bay taf nit di ko waxal loo xam ne nii fan la am nga sukkur. Baye Mbaye sant ko gërëm ko lañ war a def. Bu dul woon ak moom, Ousmane Sonko coowam ak Adji Sarr du mas a leer. Kon nag buñ tagg nit démb, tey ñu koy xas. Il faut ñu def attention. Ku ñu oolu Mu génn réew mi yor ay taalibe, ndax lan? Ndax rawale ba kanam, ndax rawale projet bi. Bu tey taxaw rek ñu koy xas wala ñu koy wax wax ju ñaaw. Te lii lim mën a taal, jiyee ji mën a taal, billahi wal kitaabi, jéggi na dayo, parce que tojantey bopp mën na cee am, jamante mën na cee am, waxante yu ñaaw mun na cee am, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon kenn ku ci nekk nañ ko bàyyi mu wax lam bëgg a wax ci njëkk ak teraanga, waaye nag ci yar ak teggin ak discipline, tañ bañ a jàpp sëriñu jàmbur di ko taf di ko saaga. Daf leen faire attention nag, promouvoir benn nit warul jar lii, warul jar di xaslu nit wala di saaga nit. Pour man nag défendre sa dëkk, wax dëgg neex Yàlla nag, warul àgg ci dem bay maanaam di waxee xëtë rek, dem ba àgg di taf nit, dem ba àgg ci ki doon tàgg démb nga koy xas tey. Kon am na lu làqu ci gannaaw lañ xamul ñun, te li làqu ci gannaaw lañ xamul nag dañ ñu ko wax. Sëriñ bu maa ko waxaat waxati ko, baaxul ci kaw la. Sama yoon newul ci ay suuf sax kam jotee ak lam joteeg, sama yoon newul ci ñoom ñaar, ànduma ci kenn ñoom ñaar. Mais maa ne sëriñ baaxul ci Kaolack, du intérêt Kaolack. Bala ngaa dem di promouvoir beneen dëkk, yow sëriñ, ñëwal ci Kaolack gi ñu la jox ba pare. Maa ko wax tey, laa ko dàq wax, parce que boo àndoon ak ñun ñu ànd ak yow, mosoo ànd ak ñun, mosoo bëgg Sonko. Kon bu Sonko falu ngay bëgg-bëggul Sonko. Macky Sall nga àndoon ak yow, xam nga ne boo àndoon ak Macky Sall doo dem élection. Yow sëriñ, Macky Sall képp ku ànd ak moom éliminé na la. Bassirou Diomaye da cee mënut dara rek ak pexem Yàlla ak ndogalam Yàlla. Kon nag il faut faire attention. Tey leen te ngeen génn seen ñàkk fayda yi ngeen dugg di taf ay doomu sëriñu jàmbur, di taf sëriñu jàmbur, di taf ay baayu jàmbur. Parce que nag fa mu jëm, bu ngeen ko teelu te arrêté, da ngeen mat seen baaram wu cax ko na bu ñu yëgoon noppi. Il faut faire attention. Jàmm nag moo ñu gënal lu dul jàmm, waaye nag ci kaw ñu may ko njabootu Alaaji Abdoulaye Niass gi. Sëriñ nag li ngay oote bu la uysee dana métti ci yow, dana métti ci yow de. Defal attention nga wax ak say nit ñu mënuñoo respecté sa sëriñ, yow sëriñ respecté ñoom seen sëriñ, jàpp ay sëriñ yi jàmbur tafaka saaga.